Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax rek, amati leen mbégte ci ni ngeen ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen itam émission bi di décryptage ci ay ponk yu nga xamante ne dafay daal di xew, ànd koog Soxna Astu mu sell mi ak itam Alaaji Moussa. Soxna Astu, maa ngi leen nuyu bu baax.
Ayca, maa ngi lay fay Thierno bu baax a baax, di nuyu Moussa, di leen nuyu yéen ñi nga xamante ne si yéen a ànd ak ñun saa su ne rek aan.
Alaaji Moussa, maa ngi lay ziar.
Waaw, di la delloo ziar, di nuyu Astu, di nuyu mbokk internet yi.
Naka waa kër ga, ñëpp a ngi ci jàmm?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm.
Mbokk yi, comme itam rek ñu ngi koy ànd ak yéen bis bu ñu rek ci ay ponk yu nga xamante ni xew na fi. Astu, Moussa, gis nañu itam nag ci fan yi ñu weesu, moom ilimaanu jëriñu Ousmane Sonko wala saa itam nag en tant que président parti Pastef, mi ngi doon itam nag déroulé amal ay tournée foofee ne ci diwaanu Guinguinéo. Yëkkati na ci ay ponk yu ama am solo itam nag, bokk na ci daal itam nag menacé ña nga xamante ni ñoo faree ci parti bi, Astu, ndax itam daal neen daal élection yi ñu jëm, képp koo xamante ne nag tabbuñu la nga itam nag ne da ngay ber sa liste rek, itam nag dañ lay daal di bàyyi de côté. Laataa itam nag ñuy ñëw ci coowal étudiants yi, Astu, na nga gisee kàddu yooyu mu yëkkati?
Waa, gis nañu que président Ousmane Sonko di njiitu Pastef def na tournée. Tournée bi nag amoon na ay coow yu bari déjà. Parce que ku ci mel ni Mimi Touré, gisoon nañ ko mu ciy wax naan que ni nag c'est de la pure provocation, maanaam day provoquer waa Diomaye président, coalition Diomaye président. En tout cas daal wax na ay waxam. Nee na ku ci bëgg nekk di def ay mbir, dañu la fay bàyyi. Lim la bëgg a wax mooy que ni moom moo leen di yóbbaale ñoom ñëpp.
Maanaam moom, maanaam daal moom mooy borom kër gi daal.
Moo leen ëpp doole daal. Ku mu ne ay ca nga ne ay ca, ku mu newul ay ca doo ne ay ca. On verra ba xam peut-être que ni dina am ñu risqué. Xam nga rek am na ñu bëgg ay risque ne dañuy def seen yëfu bopp. Mais nag loo ci mënti dégg rek aan wat gaal yëgoo te it nag ànd ba mu ñu gën a boole seen doole. Ci la ñuy ëppee doole. Que pepp yi aw nii, pépite yi aw na li, sincèrement.
Te Moussa itam dafa mel nag loolu tamit xewoon na fi ci jamonoy Macky Sall, ay élection bu ñëwee, bu ñu tabbee Astu, Aboubacar Anne d'accordul daal ak listam.
Effectivement.
Itam nag kàddu yooyu.
Waaw, mooy comme li ñu naan dictature. Tey jii absence de démocratie lii lay jur moom mooy jeexit yi.
Ci biir parti bi.
Ci biir parti bi, parce que parti politique ku ci nekk xam na ne dafay structuré wu am récépissé. Donc bu ñu demee ba idéologie yi wuute, wala bokk gis-gis yi waroo foofu, ku ci nekk ci ñoom am na droit bu amee fit dem créer entité am. Mais nag fii li ñu gis moom mooy da ngeen di topp man ci li ma bëgg, wala boog da ngeen may topp ci li ma gëm, sinon ngeen féete côté. Waaye risque bi mën na mën ngeen mën moo ëpp risque en tout cas. Day dina bëri risque. Donc ñuy rek fàttali ni politique dafa laaj ce qu'on appelle dafa am idéologie politique. Xëy na peut-être nag loolu tumranke na lool. Bu njëkk ba nit ñi dañ doon nekk socialiste, di ko jëfee, di ko waxee, gëm ko. Soo dee xool nos anciens, di nga gis ci ay pas yoo xam ne dañ naan la kii PDS la, ñu naan kii PS la. PS ba keroog ngay bàyyi politique wala ba keroog ngay màgget. Mais fi ne nii dañoo gis ni rek politique bi dem na ba doon business ak commerce. Da ngay participer ou bien alors day mel ni genre tontine, da ngay participer après ñu teggil la. Donc bu politique demee ba toll foofu nag, ku ci nekk ber sa parti, dinañ dem ba mujj gi nombre de personnes yi nekk Sénégal, nombre de partis yu ni mel moo koy wuyu. Te su boobaa réew mi tas.
Moussa, ma wax ci tuuti foofu, parce que man jàpp naa ne que nit tey jii nii boo nee kii mooy sama leader politique, Moussa, c'est parce que gis nga ni que vous avez la même vision, yéen a bokk seen i vision, yéen a bokk seen i xalaat. Kon tey jii Moussa, kooku bu ñëwee ne la ah ci liste bi kii laa bëgg jiital, est-ce que war nga cee taxaw nga ni non?
Mais bu dee itam tamit as tamit yow ku ñu jiital nag doy la nag, bu dee dañoo jiital ab Aboubacry Anne, mooy ne que yow kii yaa ëpp base.
Loolu dañ koy seetlu bu baax a baax ci mbir yi aan te à chaque fois nemmeeku leen li ma leen di wax. Amoon na fi ci jamono yi président Macky Sall. Mu ca Kaolack mu tabboon fii ku ñu naan kii nii. J'ai oublié son nom. Mu kii doon concurrence ak Serigne Mboup. Mu tabboon ko fi. Ñooñu bañ ne du ci dal. Rahman Ndiaye Rahma. Ñu ni du ci dal. Tourné ne Ousmane Noël la ñuy tabb. Ñii tabb Ousmane Noël am ñu ni du ci dal, ñi tabb ka nekkoon actuel maire ba muy Mariama Sarr, ñu ni bum ci dal. Jamono yooyu maa ngi woon Kaolack, mais tension yu bari na, ñu takk seen i ay brassard rouge génn ne duñu campagnal président bi parce que il faut ñu jël ñoom ki ñu bëgg, ñu jël ko ñu tabb.
Même Thiès sax amoon na fi ay Abdoulaye Dièye itam nag.
Effectivement, Abdoulaye Dièye yooyu noonu. Moo tax ma ne la gis nga yooyu noonu dafa bari. Moo tax teel koo waxtaanee dooree déjà ne leen Xanaa bu ma jëlee 10 nit tabb leen, dina am koo ca d'accordal. Nga dem nga ànd fo, mais nga ne yow d'accorduma ak yow ci benn choix parce que yow sa choix personnel nga bëgg, sa intérêt nga gis, nga ne yow nañ la choisir. Mais ñëpp mënuñoo jiite ànd. Il faut am ñu jiitu, am ñu topp ci seenu ginnaaw. Loolu ala kulli al mënul ñàkk ci àdduna. N'est-ce pas? Booloo nag mooy doole. Bu dee liggéey rek a la tax a jug, liggéey rek a leen tax a jug, loolu warul nekk problème. Ku ñuy jiital ak ku ñuy faxastal. Quand même, mais jiital nit di ko faxastal, loolu moo war a jeex si li nga xamante ne si mooy politique bi, pour mu xaw a set tuuti. Mais coup bas yi ñuy defante seen biir naan diw, parce que diw danaan la soo fexee ba ma bokk ca liste ba, su ma bokkee ca liste ba di nga am poñ lii, dinaa la ñamal ci lii, dinaa la defal ci lii. Loolu moo tax ngay rayante ba mu jaral la ngay def démission wala ngay abandonné parti bi di ber sa yëfu bopp. Kon boo beree sa yëfu bopp mu aan ngalawaay na nga ca wéet vraiment.
Waaw asu, waaye dafa bëri ci ñoom ñoo xam dañuy signaler gauche jàdd droite. Ci ñoom dafa bëri ñoo xam ni ils sont pas cohérents. Tey jii bu fekkee da nga ni parti politique nga yor, am loo gëm, maanaam dafa doon am école de parti. Léegi ci biir école bi dañuy jàng ni parti bi de lii ak lii ak lii moo ko tax a jóg, nii la ñuy doxee, lii duñ ci dugg, nii la ñuy évoluer. Donc bu ñu demee ba gisatuñu seen bopp ci loolu noonu, ñu ci bëri dañuy retiré wu. Bu ñu demee ba nag jiital koo xam ne leer na leen leeral yàlla ni li parti bi di défendre, moom mu koy défendre ci ay kàddoom, doxeewu ko ci ay jëfam, li muy diwoo xeeñu ko, kon mën nañu ñoom it dem fu dal seen xel. Parce que dañ ni la Pastef lan la woote? Dafa ni rupture lay woote, transparence lay woote, gouvernance bu sobre et vertueux lay woote. Bu ñu demee na ba gis ni li nga xam ne moom la ancien régime bi bàyyi woon fii, moom rek lañ fi bàyyiwaat. Te tey jii bu fekkoon changement day am dëgg dëgg dëgg, il faut changer les leaders, le timonier, celui qui conduit le bateau, moom la ñu war a changer. Soo fa tegaatee même tête bi tamit, li nga amoon rek ngay amaat, mais day changer rek tur wala mu changer xar kanam. Tey jii nii ni ñoom seen parti boobu noonu war nañu mën a am liberté démocratique boo xam ni ku si nekk si ñoom bu ko neexee créer parti, génn ci parti boobu noonu te du ci wéet pourtant. Mais nag attention, réew bu ñu demee ba kenn wóolantewul, il faut s'attendre à ça. Tey jii bu njëkk ba da nga doon gis benn parti politique am ay plus de des millions de sympathisants et de partisans.
Man je suis d'accord, parce que yow sànq Moussa yaa ngi wax question de logique. Je suis parfaitement d'accord ci le fait que bu fekkente ni daf leen a leer ba leer yàlla ni que kii ñu jiital tey jii nii njuuj njaaj moo ko tax a jóg, ñu ni dañuy génn. Mais Moussa, sànq yow yaa koy wax, bu fekkente ni dañuy dem ba wóolante wu ñu, question de logique bu yow aussi yaa ngi naan que bu ñu demee ba ku ci nekk ber sa parti, kon dinañ dem ba nombre ku ne am parti.
Moom laa lay wax nii mooy Inconvénient yi. Xam nga loolu mooy tey jii lu mënul ñàkk. Tey jii suñ demee ba situation yi toll foofu, ku si nekk day wóolu boppam rek, dootul sax wóolu main droite.
Mu ngi noonu nag.
Léegi su ko defee nag, yow it nga créer sa parti, te bu ñu demee ba nombre de partis yi tolloog nombre population bi, su boobaa kuy voté?
Loolu Macky Sall sax, président Macky Sall sax kii woon na ci, mooy bi ñuy naan exiger cinq personnes ñooy dem candidature. Parce que bulletin yi dafa bari woon, nit ñi di dugg ci biir bañ gàcce yi, di jaxase affaire yi. Yëpp ndiroo ah. Du coup ñu ni la.
Si élection locale itam sax nag day bëri ay candidats yooyu.
Bari ay candidats, doo xam sax yow nooy def. Da ngay dem, man soo demee da ngay jël cinq feuilles ya nga xàmmee nga dugg ci biir, au minimum cinq feuilles nga dugg. Mu jóge loolu lañ doon exiger, mais boo fa bëggoon a nekk di jël feuille noonu yëpp, foofu noonu ngay fanaan. Tey jii ni boo demee ba ci biir su maire yi nga xam ne si nii mu ngi noonu, dañu xaw a naax wala dara, dañuy jaawale affaire yi, mu ngi noonu. Doo sax comprendre ci au finish, da ngay jël benn rek dugal. Yooyu noonu ñuy éviter moo tax ñu bañ parti yi bari. Parti yi mën nañu booloo def bloc.
Loolu indi sax parrainage yeeg yooyu.
Effectivement, ñu def bloc, gën a bokk doole. Moussa, il faut ñu wóolante te it il faut ñu yéenante le fait que nit il faut mu jiite.
Waaye tamit Sénégal tamit mënoon na bañal citoyen bi tamit, moom am na droit créer parti.
Am na droit créer parti, on n'en disconvient pas.
Itam.
On n'en disconvient
Mais ñi bokk ci biir parti bi nag lay waxal directement.
Non, mënoo bokk ci biir parti ba pare di amaat parti. Da ngay génn ci parti Waaw, léegi non, moom Ousmane Sonko moom il est en train de dafa moom dafa nekk nit koo xam ne rek lu ma neex laay def, imposer leen ko ngeen def ko.
Moom ñi bokk ci parti am la.
Xam naa
Parce que mënoo nekk ci biir parti ba pare créer waat parti ci biir parti. Xanaa kay da ngay retiré wu ci parti bi.
Waaw, xam naa après Xam naa après Moussa Astou daañu ci waat Astou.
doo ko créer parti.
Effectivement.
Astou, beneen ponk itam nag mu di mbiru étudiants yi. Ousmane Sonko daf mel ni envoyé na étudiants yi benn message. Nee na itam kat xam nañ ko daal ñun lépp lu ñuy sonn yéen a ko waral.
Gis naa
itam nag kàddu yooyu mu wax, ndax cohérent na ak li xew jamono bii nii?
En tout cas, je sais pas c'est cohérent ou c'est pas cohérent, mais réew mi moom jamono ji incohérence moo fi ëpp. Mais li ma la mën a wax ba mën a wax mooy que ni tey jii ni Ousmane Sonko lu mu def, wala Diomaye lu mu def, lu dul taxaw ut pexe. Ñu toog ñu waxtaan ak amicale des étudiants, délégués yi, ñu trouver consensus, resto yi ubbiwaat, xale yi jàng te mën a lekk normal. Lu ñu deful lu dul loolu waxuñu ko. Léegi nag Ousmane Sonko mënul taxaw fii mu naan c'est des personnes yu nga xamante ne si ils sont dans l'opposition, ñoom ñooy financer élèves yi, di financer délégués yi pour semer la discorde, semer la zizanie entre autres. Boo defoon li la war, zizanie bu ñëwee du mën ci yow dara. Nañu jël seeni ay responsabilité ci wàllum étudiants yi. Étudiants yi sonn nañ, ay jàngaan dañoo dem taataani ji xam-xam donc jóge dëkk ak dëkk.
Amuñu fa ndey, amuñu fa bàyyi.
Amuñu fa ndey, amuñu fa baay.
Ay pot di yelwaan.
Di mu ngi noonu. Di teg ay sombi, di def ay mbir. Loolu musu fi am.
Musul am de.
Musu fi am.
Te nag le combat
te loolu rafetul ci seen image ñoom ak projet bi ñu jaay fii. Kon nañu taxaw ñu wax, moo gën ñu jël affaire yi bëgg koo buux keneen, jël affaire yi yu salte yi di ko diw keneen, di ko lax keneen, naan non, kee moo ne ci ginnaaw étudiants yi. Non, c'est que c'est-à-dire kee bu nekkee ci ginnaaw étudiants yi xaalisam lay yàq sa yoon bu mu ci ne. Yow mii fexeel sa kéem kattan la nga mën nga def ko ci. Sénégalais yi dofuñu, bu ñu gisee seenu bët danañ xam ni kii def na effort, def na lii, kii wax na lii, wax na laa. Mais wax jooju noonu nag, man je suis pas d'accord sincèrement, le fait que ay yeneen ñii nii nga xamante ne si ñooy opposition bi ñoo nekk foofu wala dara. Kon xanaa lu bon rek opposition bi la, lu baax ñoom la. Non, non, je suis pas d'accord quand même.
Moussa.
Waaw, comme ni ko Asu jàngatee rek, parce que li ma gis man par exemple, lu ma gis dafa day dafa daw sama yaram. Ma gis ay xale yoo xam ne dañu ne woon dañuy dem sàkku ji xam-xam, lu ci toll ni université Cheikh Anta Diop, nga xam ne Cheikh Anta Diop anniversaire am sa bërki démb la. Muy je pense le 7 février. Ah, ndoroon doon bis boo xam ne xëy na peut-être bisu mbégte lay doon, mais dañoo sëngem ndax seen restaurant yi ni dañ koy tëj. Li premier ministre wax nag, cin tàkkul, njaboot gi tasaaro. Loolu la premier ministre lu mu yëkkatee ay kàddu wax manipulation, loolu amoon na université. Am na ay politiciens yoo xam ne autant du ñu def lu dul xamb université bi pour mën a porter loo chapeau bi nguur gi. Ndax période bi nga xam ne la ñuy rey ndam si Yàlla Balla Gaye, y a des étudiants yu demoon Mbour si dëj bi, mais ay autorités dañ leen fa fekk ni leen il faut altine ngeen wane ni mer ngeen, ah, parce que bakkan dafa fort. Yëkkati bus jox ko un responsable, yëkkati xaalis ne lii na ngeen ci paas, mais su altine jotee daal na àdduna bi yëpp xam ni yéen mer ngeen ndax rey nañu seen mbokk. Mais étudiants yooyu, ils étaient très conscients. Bi ñëwee ñu ni ñii di ñu wax naan ñu suba na ngeen wane seen mer.
Dañu
est-ce que seeni doom waa, est-ce que seen doom dinañ ñëw ci masse bi? Balla Gaye, il a été abattu ici. Ñu defal ko foofu monument. Ñun est-ce que duñu ne kan moo war a doon futur Balla Gaye? Kenn xamu ko ci ñun. Est-ce que xaalis jar na ko?
Et après des Fallou Sène et autres ci la leen daal di rey.
politicien bi Waaw, bëri na ci, ah, am na ci étudiants yoo xam c'est que Balla Gaye dafa siiw rek. Ay ñoom Fallou, ñooñu ñëpp dañoo siiw rek, mais bëri na étudiants yu dee couloir de la mort. Te lan moo koy indi? Ay politiciens, comme ni ko premier ministre waxee. Mais dans ce cas moom li muy wax nii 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 nii, man dama koy jël def ko ci corbeille bi. Parce que ce n'est pas du tout vérifié. Étudiants yi instant yi li ñuy kaas ak li ñuy kii, parce que booy sax man bala maa wax dara dama naan leen du gis ngeen du léegi yéen ñi nekk université comprendre ngeen nag da ngeen doon xataraayu di fippu sonal sonal sénégalais yi quoi. Ci da ngeen a bëgg a changer régime, da ngeen a bëgg a changer, am na ñoo leen yaakaar dañ fa war a toog pour transformer suuf si mu doon mburaake. Vous êtes déçus en ce moment. Université lu fa am musu faa am, te incapable, c'est-à-dire ñàkk a mën tële bokk na ci li ko waral. Ndax man gisuma benn étudiant jamono ji may toll de bu ñuy jox xaalis pour mu diriger une masse. Masse yombut a diriger. Pour nga mobiliser 10 étudiants, loolu yombul. Te booy dañoo am ay cause, dafa am ay jàmbat yoo xam ne dañ koy jàmbat. Lenn le bokk na si loo xam ne au moins mënul ñàkk muy restaurant. Ñoo ubbil leen seen restaurant yi, defe naa sax dañ ko tijji normalement. Ñu mën a lekk suñu xiifee, seen xel dal, ñu mën a jàngi, mais amuñu bourse, amuñu lekk, amuñu naan, nekkuñu ci jàmm. Ba pare nga ni da nga bëgg a former ay cadre foofu pour ñu gérer waa réew mi. Kon dinañu am ay leaders yu.
Mais aussi itam tamit bu ñu ñëwaatee itam nag maanaam ci laata après dernier ponk ci mbir mi ni mu di dindi wàllum rappel yi ñuy wax. Ak itam nag maanaam étudiant bi waroon jot bourse am jotu ko itam nag, étudiant wu ne tey kat toog na ay weer fayeekuwul, nga ni kat léegi rappel dañ ko dindi. Loolu est-ce que itam du gën a itam jaxase la nga xamante ni moom moo di carte gi?
Effectivement, loolu moo waral coow li nii yëpp sax. Vraiment coow li nii yëpp foofu la tàmbalee aan dañu juutal affaire yi. Mais nag rappel boobee nga xamante ne si nee nañ nag waa master 2 dañu koy arrêté, duñu ko jot. Loolu bokk na ci li gën a indi coow li, parce que ñooñee aan da ngay toog dégg naan su ma jotee sama rappel, dama ciy def lii, su ma jotee sama rappel dinaa ci investir lii, su ma jotee sama rappel, ndeysaan, même bu dee ab 500 000 lay doon, même bu dee ab 300 000 lay doon, même bu dee ab 200 000, da nga ciy teg projet, teg ci sa yaakaar. Kon waruñoo ñëw ba fii nit ñi am ci yakkiin, am ci yaakaar bu rafet, am ci njort. Ñu waroon a lutter contre la lenteur administrative, gaawal mbir yi aan ñu ni noonu dañ ciy dellu ginnaaw.
An ñoom bokk na ci étudiants yi li leen gën a metti, le fait que joueurs yi ñëw indi ndam, dëgg la, mu neex loolu nag, ñu yëkkati ay 75 millions di leen may, ay 1000 hectares di leen ko may. Ba pare aan ñu tourné, ñoom étudiants yi mënuñu leen jox bourse 200 000 wala bourse 300 000. C'est incohérent ci loo xamante ne si souveraineté nga woote ci réew mi. Man je suis pas d'accord. Étudiants yi li ñuy dund dafa metti. Chaque jour ma wax ko, man nee naa leen du ma toog fii nii mukk di faral kuy xalab étudiant. Du ma toog fii mukk it may faral étudiants yi nga xamante ne si ñoom ñooy yàq di saccager. Parce que yàq yooyu ñuy yàq ak saccager yooyu ñuy saccager, alalu réew mi la. Taal nañ fi en fi fac droit. Document yi lépp naaw. Après ku perte?
Jamonoy manifestation yi.
Kan moo perte?
Ñoom.
Restaurant yi ñuy jël di saccager, bu ñu meree rek jubal foofu noonu di leen attaquer verbalement, physiquement, ay violence ñu di ko fa def, jël lekk bi di tuur di sànni restaurant bi. Étude kii yi, état da leen di fay moitié, ñii fay leen, étudiants yi fay leen moitié, ñoom ñu débrouiller seen car. Kon du ñu nangu di investir di perte. Ñoom ñoo yee ñu tëj. Tëj googu ñu tëj nag moo wundu tey jii ni ñoom ñuy jël ay mbana di teg ci digg université yi, di togg ay sombi ak di togg mbir pour lekk. Coow li yëpp foofu noonu la commencé.
Sax di yalwaan.
Di sillonner dans les rues de Dakar. Loolu noonu yëpp ñoom ñoo ko teg seen bopp. Parce que yàq bi nga xamante ne ñu ngi koy yàq ak saccage bi, mënoon nañoo wax ak état ci neneen. Ñoom nag nee nañu état xamuñu ko wax ak ñoom, ku weñ loxoom la ñu xam. Ah, nañu weñ loxo état. Nan la ñuy weñee loxo état? Dañuy dugg ci restaurant jàmbur ñu di ko yàq. État dafa fa du leen fay après. Ñoom ñoo yee ñu tëj. Kon saccage bi ak yàq bi, c'est pas une bonne idée, du solution aan, n'est-ce pas? Kon nañu def mobilisation, xëy banque seeni ay loxo, nañ def sitting baa ñu def marche baa ñu xool naka la ñuy doxalee mu nekk marche pacifique, doomu aadama yi bañ cee ñàkk seenu bakkan, ñii bañ cee asphyxier, ñii bañ cee leneen ak leneen di leen ci dal. Bu ko defee solution bu amee aan, kenn bañ a rus. Waaye nga yàq, solution am, nga tourné di nettoyer waat ak a defaraat, loolu rafetul. État bi tamit nañu gersu ñii te xam ni ay xale lañu, ay ndaw lañu, te dañoo amoon yaakaar aussi tamit, seen yaakaar moo rëyoon. Ñu xaw a am déception. Kon nañu leen consoler ci neneen lu dul di dagg seeni ay bourse, te pourtant xaalis ba fa ñu ko bëgg a génnee di ko fa dugal, ñu nga ko fay dugal. Xaalis ñàkkul ci réew bi à ce point.
Moussa itam nag, benn kàddu gu mujj itam ci ponk bi ñu itam nag xuusandi rek, mu di tey ji lan mooy solution bi pour régler les une bonne fois pour toutes?
Waaw, solution bi d'abord mooy d'abord nañu xool lan mooy priorité, mooy xale yi nañ dellu seen kër. Nañu dellu seen kër donte dañoo nekk ci examen. Mais tey jii étudiant nekkatoo élève. Étudiant foo nekk da ngay jàng. Loolu mooy différence am ak élève. Élève day jàng ci classe bi, ñibbi këram. Étudiant il étudie, day étudier rek.
Def ay recherche.
Moom fépp recherche la. Te dara mayewul.
Asu xam na dara. soo nekk yooyu ak recherche yeeg yooyu.
Waaw, xam nga dara, Xam nga bois sacré.
Ndeysaan.
Ah, xam nga corniche. Donc fa la ñuy guddee di fa naaje pour rek doon quelqu'un, parce que su fekkee problème am na ci réew, dañu naan nañu dem université, foofu la ñuy trouver solution yi. Mais nag dafa am mbir muy man damaa gis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ay jamonoy campagne mu ni man de sama bourse bi sax dama ci daan yónnee kër ga di ci dimbali sama yaay.
Loolu amul tey.
Ma dégg tey Ousmane Sonko nii man de dama daan am bourse di ci régler samay soxla, parce que bourse du problème. Étudiants yi waruñoo am problème bourse. Bourse warta doon problème université. Il faut qu'on dégage ce régime pour mën a ñëw installé wu. Su ko defee yéen booy ngeen mën a nekk dans de bonnes conditions. Léegi nag yéen comme da ngeen a gëmoon loolu, nañu xaar rek, am patience. Xëy na waaw, bu leen yaaxamti. Mais lenn daal moom am na, mooy foofu ñoom ci université booy ñu ngi fay dund conditions yu doy waar yoo xam ne solution bi du dara lu dul jéem a décanter seen situation, parce que ku ci nekk ci ñoom dafa am bor. Ñii yaakaare seen xaalis yooyu pour def seeni mémoire, ñii yaakaar xaalis boobu pour mun a defar seen condition de vie, parce que soo jógee village ñëw université, yaay fay sa bopp lekk, naan, tout, kenn mayu la, kenn saraxu la. Dakar amul loolu, donc ginaar sax day jaay. Kon donc ñoom bu ñu xasee ba ñëw Dakar, soit dañ leen di mettre dans de bonnes conditions wala ma delluwaat dëkk ba. Même su jaree sax nga wut sa tool nga bay, nga xam ni réew mi léegi moom affaire administration, affaire bureau yooyu noonu doxatu fi quoi. Ndax wala boog nga sàkki pexe, parce que feenee moom ça ne promet plus.
Voilà, Astu, xam naa itam rek ñu terminer ko ak ponk bi nga xam te ni yaakaar naa jamono bi yëpp mooy lëmbee réew mi. Mu di ay doomu aadama yu nga xamante ni ay góor lañu. Mais waa Kër Massar, gendarmerie moo def ay gëstu ba jàpp nañ leen daal. Wax nañ ci ay itam nag mbirum borom ñaari tur yi am doomu jàngoro bi. D'une manière générale, Astu, nan nga jàngatee mbir mi nga xam te ne tey jii kat yaakaar naa ñëpp a ci am mberteel te mu xew ci réew mi?
Asu xam na si ñaar, na ci ñaar ñu si mu xam.
En tout cas daal, kii nii, nu mu tudd sax, affaire yi àndul ak ree sax, te c'est tellement sérieux.
Là, c'est tellement sérieux.
Parce que en tout cas ni ñu commencé affaire yi.
Gàcce la di wax franchement.
Voilà, gàcce la. C'est une honte nationale, je peux dire. Ah, gàcce la boo xamante ne si, parce que ay nit yoo xamante ne si da nga leen a estimé woon, ay nit yoo xamante ne si ay nit yu responsable nga leen tegoon, amaana tey jii nii ñoom ci jëmam ñoo amoon jàngoro sida di ko véhiculer. Man loolu moom ci gën a métti, parce que nee naa leen homosexuel sa diggante ak sa borom la. Man mënuma la caa wax lu la jariñ. Mën naa laa condamné nag, mën naa d'accord du ma la nuyu, mën naa d'accord du ma lekk sa lekk, du ma jël sa alal boo ma jox tey jii nii, parce que suñu borom moo ko daganalul. Mais juger mënuma la ko def parce que sa diggante ak sa borom la. Chaque jour nag ñu wax fii kaawu homosexuel, ñii naan dañ may tëddee ba ma nekkee xale ba léegi, ñii naan lii, ñii naan laa, ku ne di wax cause yi. Moo tax à chaque fois damay ñaaxaat parents yi naan leen nañu gën a vigilant ci ñi nga xamante ne si ñooy xale yi, nañu gën a vigilant ci xale yi nga xamante ne si moom la ñu yor, ñu di leen di déglu. Aan bul wóolu sax sa bopp ak sa doom. Del déglu, del déglu. Bul wóolu papay xale bi ak sa doom, del déglu. Waxuma la nag nga dof nage foo tollu di xulleeku di jiiñaate, déedéet, mais observel dans le silence, ngay xool réaction yi. Ngay xool xale bi naka lay réagir. Xale du fen. Xale mooy jékki-jékki gis nit rek xulli ba ci tiit. Nga naan ñaw da koo napp de ñaw, déedéet. Xoolal au fond qu'est-ce qui se passe réellement. Te aussi ngay waxtaan ak xale bi di déglu. Di déglu, da ngay waxtaan ak xale bi, mën na wax, mënul wax, dee ko déglu. Boo ko dégloo dina wax yow tey jii ba wax loo xamante ne si dina ni tat sa nopp bi, nga xam ne yow leer na la ni ba leer yàlla ni lii maga ko wax wala lii maga ko def, nga topp mbir yi. Ah, noonu lañ mën a sauver xale yi. Mais boo inconscienté fi mu ne, yow yaay bi, man peut-être papa yi amuñu jot sax, yow yaay yaa ëpp jot wala yaa ëpp li ngay nekk ak xale bi, muy góor muy jigéen, ñëpp la ñu nekk di violer jamono ji. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax xale yi, di leen xool te di leen déglu. Man foofu laay waxee. Transmission VIH bi nag moom si gën a metti, parce que ay xale yu deful dara la ñu jël, wala boog xale yu xamul dara. Gis naa ci ko am 20 ans, élève la.
Xam na dara di quand même, 20 ans moom war na mën a xam dara.
Mais Anne, sexuellement parlant, xale bu am 20 ans waroon na tal leneen. Xale bu am ba 25 ans waroon nga tal leneen.
Mais des fois
boo marié wul lii waroo ci xam dara ah.
Dañu nekk si conditions yu précaire, ñu naxee leen xaalis.
mara naan Mara naan moo warul tax kenn nan petit. Gis nga nit da ngay booy yar doomu aadama. Aan sa doom sax da ngay yor tey jii 100 francs, nga xëy jox ko 100 francs, mu xëy laajaat la nga yor, nga ni ko yor ma. Mu xam ni àdduna am ak ñàkk moo ci am. Nga di ko yar ci ngor, nga di ko yar ci dignité, nga ni ko mayuma la, te boo jooyee tey bu subaa bu ma amee duma la may. Mu muñ ko. Xale da nga koy teel a jàngal muñ. Mais coûte que coûte li mu bëgg lay am. À chaque fois nga yëkkati xaalis bi jox ko, bu ko amul, pour moom àdduna bu tukki la. Pour moom bu génnee ku ko jox daf koy jël. Li ma gën a bañ sama àdduna mooy kuy jël xaalis di ko may doomu jàmbur. Man je suis contre ça. Bëgguma loolu. Boo koy jël sax jox ko yaayam wala papaam, mais nga di ko jox xale bi ci jëmam. Xale bi tey jii nii bu gisul yaayam ne sama tonton bee ca néeg bee daf ma doon may xaalis, xaaral ma dem jëli ko, xaaral ma jàdd. Xale xamul dara. Nga di ko may ay tàngal, nga di ko may ay affaire, muy góor muy jigéen, kum ci mën ci doon, parce que wubi yee ëpp ci réew mi di ni ñuy def góor ñi léegi sax Non mais je suis choquée.
Luy loolu?
Ni ñuy def jigéen ñi, ni ñuy def góor ñi, xale yi góor yu ndaw yi, je vous jure, li ñuy subir ci violence sexuelle jigéen ñi jamono jii nii, bu ñu tolloowul aan góor ñi ñoo ëppale. Kon moo tax ma ni la violence physique yi, violence sexuelle yi, ci góor que ci jigéen la, ñoom ñëpp ñu ngi leen di violenté. Kon nañu bàyyi xel xale yi. Bul ni sama doom góor la, góor yàlla la, duma ko xool. Bul ni sama doom jigéen la, duma ko xool. Déedéet, xoolal ñëpp. Nga vigilant, nga ànd ak sa xel, ngay observer. Observation moo la ci mën a génne, teel a xam yëfi, teel ko stoppé, ànd ak xale bi mu am suivi. Bu ko màggaalee mooy li dal chanteur bi, lu muy wax: dañ ma ko doon def bi ma nekkee xale ba léegi tàmm naa ko.
Mais itam Moussa, est-ce que itam dama ñu def la ko benn bi nga nekkee xale tamit tax na tey jii nga màgg nga nekk ci loolu?
Mais boo ko tàmmee nag.
Ah, mën nañ la ko def itam.
Tàmm laa bala.
Ah, mais tam man moom c'est pas d'accord. Yaakaar naa itam nit ki yenn saa yi xam naa ne moom mooy bëgg a bon bon boo, mais tey nag boo màggee xam ne kat lii baaxul, war naa ko mën a bàyyi.
Non.
Mais loolu tamit c'est pas évident.
yow xamoo Habitude kon. xamoo habitude.
Xam nga L'habitude est une seconde nature. Tey jii bëri na ay góor jigéen Sénégal, chaque jour ñu taxaw fi Soo leen demee seen koñ, di ngeen fa gis góor jigéen, di ngeen fa gis borom ñaari tur yi.
Borom ñaari tur yi.
Borom ñaari tur duñ ko wax de, léegi góor jigéen la ñuy wax. Voilà.
Wubi ak yos.
Ak yos. Maintenant soo demee dans vos quartiers, di ngeen fa fekk ay nit ñoo xam ne da leen di leer nit ñi góor jigéen lañu, mais pourquoi lii bett leen?
Sénégal chaque jour ñu gis ko. Am na benn waykat, benn day fecc tamit te mu xaw a mel ni ku mongal ni dofe trop, mais góor jigéen la. Day xeesal, gis ngeen ko. Lépp lu muy def yëfu jigéen la, day solu yëfu jigéen. Maintenant xam nga lan moo des? Ñoom dañoo nekk di affirmer wu. Ndax góor jigéen kenn terew ko Sénégal. Loolu la Sénégalais yi fàtte. C'est
Wubi mooy bu jigéen bi.
Mooy bu jigéen bi.
Yos mooy góor jigéen bu góor bi.
Ah, d'accord.
Loolu la ñuy wax en fait.
D'accord, am na si ñoo xam dañuy doon góor jigéen, am gel ba pare am jabar.
Mooy loolu, mooy Bisexuel.
Waaw. Am ñoo xam Nekk gelu jàmbur.
Dañuy ànd ak ñaar ñëpp. Léegi tey jii ni yow nga takk xale bu jigéen, indi ko teg ko sa kër, Moussa. Demul mooyu la, deful dara, yow nga taxawaalu indi jàngoro nga wàllu ko.
Bëri na, bëri na jigéen ñuy souffrir en silence.
Moussa, mu ëmb sa doom nga wàll ko ko parce que amaana yow waxoo ko, yow ci jëmam da nga am li nga xamante ne si mooy jàngoro ji. Ci test grossesse bi bu ko defee ci lañ lay defal bilan, defal la ndax yow da nga am hépatite, da nga am sida, da nga am yeneen xeeti feebar. Ci nga koy xamee nga ni man fu ma jëlee sida, man taxawaaluwuma, man moyuma, man sama jëkkër bu dee ci man mii la yem, kon fu sida bi jóge? Nga xam ni infidélité am na. Maladie sexuellement transmissible ci ngay xamee ni que yow mii sa borom kër mu ngi lay moy. Aan góor ñi jamono jii, man du ma ni góor ñi sax, man nit ñi lay wax parce que adduna bi jaxasoo la, muy góor muy jigéen.
Ni ma amee maanaam góor ñi tamit itam.
Noonu la amee jigéen.
Ay jigéen.
Noonu la amee jigéen.
Te sax itam nag dossier bi ñu ngi ci tudd ay jigéen itam nag.
Adduna bi moo jaxasoo. Effectivement ñu ngi ciy tudd ay jigéen. Xamaguma nag ñan la, mais dégg naa ñu ngi ciy tudd ay jigéen. Te amaana aan jigéen ñooñu tey jii nii ay réseau la ñuy yor di woo góor ñii di jaxase jigéen ñi. mbirum Proxénète.
Xaritoo ñoom.
Am na benn fecckat, am na benn fecckat bu jigéen.
Buñ ci tudd.
Waaw, bu siiwoon temps yële passé te affaire wane wane cëram sax moo taxoon mu feeñ, mu siiw. Ñu ngi ko ciy tudd.
En tout cas daal Bari nañu.
Bëri nañu.
Te yuuxu mën na jib tamit fu ñu ko foogewul. Yàlla nañ Yàlla suturaal.
Waaw, démb laay làmb sama bopp ba si yàgg may vérifier ba xam maa ngi suñu kër.
muccal ñu
C'est pas sûr, ci biti wóoratul. Parce que dehors c'est très risqué.
En tout cas daal
Ndax influence bi foofu lay amee.
Jamono jaa ngi nii.
Gis nga, di nga yar sa doom ba mu correct, mu génn si mbedd bi, ñu influence ko.
Ñu yàq ko.
Parce que ki nga xam ni moom moo tax ñuy wax waykat, ñuy wax fecckat boobu, moom dañ ko jàpp. Biñ ko jàppee la ni ma la ni diw moo ma siy dugal, moo ma présenté ni xaaral ma wax la foo xam ne di nga am xaalis vite fait.
Dëgg la.
Te noonu la si bëree ay morom. Ñenn ñi ay chômeur la, ñenn ñi sax ñi ngi liggéey. Mais ñi nga xam ne ñi ngi liggéey, am nañu condition bu baax, waaye di ko def, ñooñu mooy comme nu Asu di wax.
Mooy vice rek.
Voilà, vice la na. Gis nga bi ñu nekk xale.
Te aan sànq yaa ngi koy wax, gis nga xale lu jiitu ci moom la xam. Xale tey jii bu tàmmee dara, aan xale buy macc baaraam rek laa lay jàngal. Man gis naa ci ko doon macc baaraam koo xamante ne si kooku baaraam bi dañ ko lakk ba mu xëm, teewul day continuer di ko macc. Kaani loo xalaat lu ne defal nañ ko ci, mais comme jot na koo tàmm bi mu juddoo ba léegi mu ngi koy def, mënu koo bàyyi. Pour wan la rek benn petit exemple ci li nga xamante ne si moom ngay tàmmal xale. Muy luy wëy. Xale dañ la naan boo koy tàmmal, tàmmal ko luy wëy. Xale bi tey jii violé nañu ko, mënu koo wax, mu ngi ko noppiwaale, mu jàpp ne par exemple loolu baax na. Moom day dem ba màgg sa door xam ne que lii mu doon def nii bon na, mais tey jii bu àndeek jigéen bi nga xam ne moom la war a àndal du ko sentir. Mais lële na le en fait moo yeeli nelaw ci moom en fait aan tàmm na ko.
Moo ko mën a may bànneex.
Caa dellu ginnaaw. Loolu moo tax ñuy def lii ñuy def nii. Violence yi nga xamante ne si ñu ngi koy def xale yi dès le bas âge, ñu koy noppiwaale aan ah waruñu ko négliger. Jigéen yàq nañ ko bi mu nekkee xale, mu màgg bëggul am jëkkër, wala bu amee jëkkër, jëkkëram mënulu ko dara, wala bëggul dara ci jëkkëram, bëggul góor, parce que dañuy dem ba dañuy bañ genre boobu noonu, maanaam genre masculin bi dañu koy bañ wala genre féminin bi ñu di ko bañ. Traumatisme la te sénégalais tàmmuñu suivi, di jël xale di la yóbbu hôpital, ñu di la xool, ngay waxtaan, di génnee li nekk ci sa xol, ñu di la defal.
Psychologue ak yooyu nag.
Ñoom tàmmuñu loolu, dañ lay taboutiser loolu, duñu bëgg nga waxatu ci, dootuñu bëgg nga wax ci. Te ñoom it da ngay dem ba renfermé wu, yow dootoo ci wax, mu nekk ci sa xol. Psychologue am na fi, ñun ñoo tàmmul di dem ci ñoom, mais ay psychologue am nañ ci réew mi aan.
Mais itam nag Moussa, pourquoi toujours ay nit yu siiw, par exemple ñoo xam ne que tey jii dañu mel ni Aboubacar Anne, ñu leen di gis def leen ay référence, un bon jour ñu ne kat diw ndeke ci lii la nekkoon, comme peut-être kon loolu moo ko may xaalis?
Waaw.
Du jàmmi borom.
Mooy li ma sama benn magu papa di woon wax rek, Yàlla na ko Yàlla xaraaji ne mu ne ma: ne sois jamais un grand professeur, ne sois jamais un grand médecin. Mu ne ma parce que ce monde là est très obscur. Mu ne ma gis nga ñi ngay gis ñu leen di joxañ baaraam le sommet, mu ne ma c'est un peu dafa doy waar, Yàlla na la ko Yàlla nëbbu. Dem naa ba xam ba màgg ma doog a xam lu muy wax nii. Ndekete y a toujours des lobbies quoi, am na ay cercle yoo xam ne comme ay mbootaay la. Mbootaay bi ñoom dañuy boostante seen biir. Comme tey jii nii pourquoi Pierre Robert moom mu toll ba France, ciblé animateur bu mag, ciblé waykat bu mag, ciblé ñeneen, mais d'abord day njëkk a xool ki nga xam ne ku lu mu bon man am na 10 nit yu ko topp. Mu jël la am ci condition yu mu la teg ni la wutal ma ay nit.
Ndax moom foofu la toll. Di def lu muy def ni la xam lu mu bëgg. Yéen ñi nga xam ni jot ngeen dugg, wutal leen ma ay ñeneen. Ñooñu ay éducateur lañ leen tuddee. Éducateur yoo xam ne lu ñuy yëngu moom mooy si wàllum yëfu saay-saay rek lañ leen di jàngal ak di ko jàngal xale yi. Léegi nag seen objectif mooy fexe leen contaminer maximum de xale. Xale yooyu tamit nga bàyyi leen ci nature bi, ñu dem fekk ji yenn kilifa, te seen cible nekkul woon ay nit ñu ordinaire de, ay kilifa yu mag, moo xam ci diine la, moo xam ci aada, ngeen baal ma si wax ji. Loolu moom moo doon objectif bi. Bombe la woon, loolu lañ naan bombe bio, bombe, comment dire.
Bombe à retardement.
Micrologique. Micrologique, ah mi bombe bi daal kon du exploser, mais day doon benn virus bu ñuy bàyyi mu dem. Bactériologique wala yooyu ba suñu su kenn suñ ko wàllee rek, dañ koy bàyyi mu dem si nature bi, comme ni ñu defoon au temps, jël ay kaña rek, am peste, ñu dem ba port Dakar bi, ñu wàccee fa kaña yi, kaña yi dugg fii nag, mu am épidémie peste nag, nit ñi di dee rek. Noonu nag la ñu bëggoon a def Afrique, du Sénégal kese. C'est Afrique de l'Ouest yëpp ak France. Mais bi ñu leen jàppee mooy ñett ñu jotoon jàpp noonu di suivre enquête bi, waaye nag commission rogatoire la. Ah, day fekk ñaari bërëb yi di ci liggéeyandoo. Moo tax nag ñu woo waa ji ni pourquoi ñu choisir les gens influents, mais ñooñu ay royukaay la ñuy doon. Ñooñu fu leen neex dugg, ku ñu woo nga ñëw. Mais daal en tout cas lii nga xam ne mooy affaire borom ñaari tur yi wala góor jigéen. Ñett mën na ko indi. Mooy li ma doon wax sànq, mooy situation yu doy waar yoo xam ne nit ki bu amul ngor, amul pas-pas, kenn yaru ko rek, dina weddi éducation. Beneen bi mooy xale yi nga xam ne seen tonton yi dañ leen doon fowee wala seen voisins yi dañ leen doon fowee ba pare, soo dee yaay dama rek mun la noppil ba nga waxati lool rek, soo sa tonton ngay wax loolu wala sa maam ngay wax loolu, te pourtant xale bi da nga ko war a déglu mu exprimer wax la li xew. Beneen bi mooy na ngeen bàyyi seen doom yi, heure bu toogee ci pot chambre, yaay kaay laab ma, yaay kaay laab ma, yaay kaay laab ma. Freud nee na si psychanalyse, xale bi soo koy laab da nga koy caresser. Bu demee ba tàmm guu boobu noonu, bu màggee da koy dem wuti ji.
Ci Yàlla.
Donc mu doon loo xam ne lu jar a éviter la. Ñu ciy ñaax parents yépp ni rek yenn saay ngay war a mën a bàyyi sa xel sa doom ba xam est-ce que mi ngi fréquenté xeet yooyu wala déet, wala boog fu mu mënti dem ngay mën a xam lan lañ fay def.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Donc daal xam naa ne daal damay ñaax rek itam, xam naa rek nguur gi def décret pour góor ñëpp am ñeenti jabar nag itam nag ñu leen di.
Non, loolu dindiw ko.
Xam naa ni waaw, mais Astu tamit itam dernier ponk bi
Ñeenti jabar da ngeen di lawal feebar bi rek.
Astu, xam naa ne dernier ponk Astu mooy itam nag maanaam mbirum criminaliser borom ñaari tur. Man nag li ma jaaxal moo di am na ay oustaz yu fi nekkoon laataa régime bii di ñëw, tànkaloon nañ ñëpp ci criminaliser mbirum borom ñaari tur yi, mais problème bi Astu kenn déggu leen ci.
En tout cas daal aan yal nañ Yàlla dolli sutura rek.
Déet, non, oustaz ko doon def.
Criminaliser daal Ah bon, ay oustaz?
Waaw, doon toog naan dañ ko war a déedéet, non, xam nañ seen bopp.
Ah.
Doon naan góor jigéen du fi am, dañ koy tere. Mais problème bi kenn déggu leen ci, nañ ci wax.
Ah, dinañ ci wax kon, xëy na wax a jotagut.
Oustaz projet bi la yaakaar naa.
Ko fi mu ne nii daal aan lu ci waay di mënti wax rek mooy Yàlla mi mën a sàmm, yàlla nañ sàmmal suñu njaboot. État bi tamit na ci jóg ñu criminaliser mbirim borom ñaari tur yi.
Ñoo ko doon plaider.
Ku fi bëgg a nekk bo wubi wala yos, nga dem fa ko dëkk ya ko daganal, nga dundee fa sa dund. Mais nag vivons caché fii ci réew mi moo fi war a jeex, te dañoo dem ba nëbbatuutuñ. Te aussi ñi nga xamante ne si mooy ñooñu ñuy choisir sax, daf ci bokk aan ma gis la ngay présenté rek di sañse rek ma ñee la. Aan su ma nee la may ma 3000, nga ni ma yoruma, ma ne la dangaa soxor, dangaa bon, ngay bañ loolu. Yow it di bëgg di dund ci luxe, di dund ci liñ lay xaaree. Moo dal influenceur yu bari yëpp, moo tax ñu lay choisir. Su ma la nee am 500 000 lañ nii, indil ma benn xale, da ngay jël 500 000 dem indi xale. Loolu moo bokk na ci li nga xamante ne si aan mooy tax ñu leen di choisir, parce que dañuy bëgg di dund niveau d'aisance bi nga xamante ne si moom lañ leen di foogee, te fekk na amaana lañ lay fay baaxul wala la nga yor baaxul. Bu ko defee da ngay wuti bu dee doylu woo. Yal nañ Yàlla musal te may ñu doylu aan fa laay tëjee. May ñu doylu, may ñu ngor ak dignité ba duñ dugg ci li nga xamante ne si daal mooy yenn xeetu ñaawteef yeeg yenn xeetu bases yi vraiment.
Moussa, mu ngi noonu wéetam tamit ñu bàyyi rek.
Waaw, mi ngi noonu. Xam naa ni Sénégal ñoo namoon débat rek, waaye xam ngeen lii moom du fi gan. Xool leen seen koñ yi, xool leen seen quartier yi, xool leen seen biir kër yi. Su ko defee di ngeen xam ne lii du fi gan. Xëy na peut-être kay dañoo rek jàpp ay nit au mauvais moment, ci mauvaise place. Xëy na peut-être ñu naan tombé waral ay gaaf. Waaye nag loolu si mënti dégg it, Enquête bi moom, buñ ko wéyalee, xanaa ñu noyé ko de, te am na loo xam ne moom laa bëgg a tëjee. Buñ ko noyé, dinaa leen wax kan lañ ciy njort. Loolu man maa leen ko promettre.
Yàlla baax.
Enquête bii nii, bu fekkee demuñu ci ba jeex, parce que ñii ñu jàpp nii, liñ leen jàppee dafa leer.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla def jàmm. Mbokk yi, mi ngi noonu. Mbokk yi, kon loolu moo nekkoon tey jii la nga xamante ni nag moom moo di seen décryptage ci ay ponk yu am solo. Mbokk yi, rendez-vous beneen yoon ak yeneen ponk, macha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen def ci ànd bi.